Good Morning Africa on Africa TV. Mbokk yi, ñu leen di nuyuwaat fii si beneen edition yi Good Morning Africa. It's Friday, the 29th of May, 2020. It's the week's final edition of the Good Morning Africa. Tey nag ñu ngi xaw a wéet because suma ay neneen naataango yi bokkuñ si GMA bi, waaye maa ngi ànda fii suma xarit bi Modou Niang, di ko dalal fii. Ñu leen a nuyu rek fu waaye munti nekk rek si biir réew mi ak si bitim réew, di leen wax ne rek bu leen bamax, bu leen puus, because GMA bi mu fi te dañ leen a andil interesting stuff in the studio. Comme nuñ ko dee defee rek saa su ne rek, dañ dee start with our studio stories and together with the newspaper review after ñu andi leen analysis on issues happening in the country and of course around the world. Waaye balaa ñoo start rek, dama bàyyi suma naataango Modou Niang mu nuyu ak askan bi. Modou, naka suba si?
Waaw, suba sang fi julli, maa ngi lay nuyu di la ziare si suba si, di la ñaanal jàmm tam, di nuyu ñi nga xam ne si jamono ji jotee ñuy tune Eye Africa TV ngir taataan wala déglu fi seen xibaar yi wér te wóor di fi jege ko. Ñoom tam fu ñu munta nekk si réew mi wala si bitim réew, ñu ngi leen di fekk foofu di leen nuyu, di leen ñaanal juma mubarak. Ba pare di nuyu itam waa kër gi yëpp. Amaan mbégte teew fi comme noo ko waxee rek, tey Good Morning bi am nañu manqué ku si mel ni suñ xarit Amadou, mu ngi jàpp loxo, mu ngi jàpp soxna Mayram di same thing. Waaye incha Allah dinañ jéem li ñu mun pour gis ne indil leen askan bi seen buga buga, parce que dañ fi nekk pour dabu bànneexu askan bi. Loolu mooy tax a jóg Eye Africa TV. Te incha Allah di leen wax rek dañuy taaxeerlu li gën a fës si xibaar yi, di nga leen ko tënkal léegi si kanam tuuti ñu dugg ko faram-fàcce ko yëm nu mu doon.
Waaw, incha Allah, comme nu mu ko waxee rek, si biir xibaar yi am nañ fi imam of Brufut koo xam ne dañ ko jàppoon time mi julli bi. Am nañ fi tamit président Adama Barrow attend foofu noonu virtual meeting bi. Yoolu yëpp dinañ ko andi si biir kër bi fii, waaye si kanam rek dinañ yaatal xibaar yooyu. But for now, viewers, let's kick start with our first story, which is the Brufut, Imam of Brufut. The Imam of Brufut, Medina Suare, in the West Coast region maintained claims of innocence after his arrest for leading a congregational prayer during the feast marking the end of Muslim month of fasting. Due to the coronavirus outbreak in the Gambia, public gatherings remain banned as a result of the emergency regulations proclaimed by President Adama Barrow. After his release, however, the religious leader recommends for government to consider the opening of places of worship. Sona Tunkara has more of that in this report.
Muslims all over the world, after fasting for a period of one month in fulfillment of the four pillars of Islam, the holy month of Ramadan, observe Eid al-Fitr in a very different way. In the wake of the coronavirus global pandemic, this year's celebration was confined in homes in respect to emergency regulations intended to contain the spread of coronavirus. After confirmation of the first case of COVID-19 in the Gambia, President Adama Barrow declared a state of public emergency, which imposed emergency restriction on public transport, commerce, and social adventures. On the wake of the 2020 festival, after a month of fasting, religious leaders, including the Imam of Brufut, Madina Suware, Momodou Lamin Sawaneh, got arrested for leading congregation for the Eid al-Fitr in what the police describe as defiance to public orders.
I si a ke. Ntolu niŋ n be salikeeraa ke la, n ka tantoolu le taa ŋa i loo banta jaŋ. Kabiriŋ jeeli ka taa fo jeeli, n ka tantoo siloo kaŋ, n ka tantoolu le loo jee. Bari komi rajoo to ŋa a moyi jee ɲaamiŋ, i ko moo wo moo be sali la, i si sali i la suwo kono, i niŋ i la family. Iyo, saayiŋ salikeeraa siita, n maŋ sali banta. N na jaamewo kono, suwo kono, n salita wo le to. N maŋ sali banta de. Moo maŋ tara sali la banta. Moo maŋ n na dimbaayaa je banta. Moo maŋ n na moo je banta. N be jaamewo le kono, n be n na suwo le kono.
But the religious scholar maintained claims of innocence as he speak to EyeAfrica TV afterwards. The police operation did not result to any form of chaos as the imam applied prophetic teachings in yielding to the command of national authority.
Ŋa duwaa fo Ala si kayiroo sabati, ɲiŋ saasaa be duniyaa daa wo daa fo Ala si a bondi. Niŋ poliisoolu naata, i ko i soolata nte le ma. N ko i ye ali soolata nte le, i ko haa. N ko i ye bisimilla. Bari n be daamiŋ to teŋ, niŋ n ko n niŋ ali be diyaamu la, niŋ nte mu mootiyo le ti. Nte mu mootiyo le ti. Jamaa le be nte nooma. Niŋ nte ko n niŋ ali be diyaamu la jaŋ, niŋ moolu ye a moyi naŋ, duniyaa je ɲiŋ bankoo karoo bee la, niŋ telefonolu be ke kaŋ, niŋ moolu ye a moyi Niŋ i naata jaŋ, a si ke noo problemoo ti le miŋ ye a loŋ a jawuyaata. Ali ŋa taa.
The closure of places of worship since March is greeted with criticisms, especially when the obligations of social distancing is hardly respected in markets and workplaces across the country. The Imam pleaded with the Gambia government to consider reopening of religious places, even though there must be stringent measures in place to prevent spread of the virus.
Jaamewonu ye yele. Jaamewonu ye yele. Jaamewonu mu duwaa dulaa le ti. Kambiya mu duwaa bankoo le ti. Sembe te Kambiya la. Duwaa dammaŋ ne ka Kambiya samba. Aduŋ ɲiŋ jaamewonu duwaalu ka ke wolu le to. Duwaalu ka ke wolu le to. Niŋ i ye jaamewonu yele, i ye conditionolu laa jaamewonu kaŋ. Ko banku doolu ye a ke ɲaamiŋ. I ye a yitandi moolu la, moolu ye espace o bula i dammaŋolu teema. Hani i ye ɲiŋ alimaanoo laa jee, moo wo moo be duŋ na jaameŋo kono, niŋ maskoo te i la, niŋ i ye i je, i ɲanta ɲiŋ kodi nankamu le joo la. I ye wo bee, i si a bee laa noo le. Niŋ miŋ maŋ wo ke noo i la jaameŋo to, i ye i foɲo saloo la.
The situation becomes more complicated when neighboring Senegal eased restrictions that saw a reverse on the banned congregational prayers ahead of the Muslims' holy feast of Eid al-Fitr, also known as Korite.
Thank you very much, Sona Tunkara, for that report. Waaye mu ngi noonu, Imam of Brufut, Medina Suare, moom tamit, waaw, Suare, moom tamit dafa
Suare. Da nga foog ne Suare, Suare Kunda.
Man dinaa fàtte Suare. Kooku moo bokk si ñoo xam ne imam yoo xam ne dañ leen arrest during Korite bi. Ñu nekk moom dafa lead congregational prayer, moo nekk julli si këram bi. Waaye moom lu mu nekk di wax moo nekk ni si këram bi la jullee. So moom imam la foofu noonu, xam naa ne dafa bari ay nit. Waaye moom lu mu nekk di oote government bi rek moo nekk ne gaa ñu ubbi jumaa yi, because fu mu nekk ni Gambia amuñ dara, ñaan rek moo ñu mun a génne si luñ nekk. Mu ne even though gaa yi dañu suñ ubbee jumaa yi dañoo andi restrictions yoo xam ne ku nekk sooy julli ngeen sori wante, loolu sax moo gën. Waaye mu ngi plead ne government bu mu ubbi jumaa yi. Waaye moom lu mu nekk di wax mu ne moom dafa innocent ba léegi, moom daal dafa maintain ne moom dafa innocent because si këram la jullee.
Nekk na lu am solo, Imam Muhammad Lamin Suwane nekk fële si Medina Brufut foofu, comme noo ko waxee, mu wax lu am solo. Because mu ne xibaar yi génn dañoo wax ne bu kenn dem si julleekaay, na ñëpp jullee si seen kër yi. Te wax dëgg Yàlla, jumaa bi tam si biir kër gi la nekk. Ñun ñoo demoon neen fa def ak moom waxtaan boobu leen. Jumaa bi si biir kër bi la nekk. Te nee na tam si sariya jumaa daf la may su mu amee lu ëpp 10 nit, 50 nit mun nga tabax jumaa, mun ngeen julli jumaa. Te moom mu ne këram lu ëpp 100 nit mu ngi fa. Loolu tam mooy sababu mu am jaaka bi tam ak jumaa bi si këram. Te loolu sariya nangu na ko. Mu ne tam si biir këram la jullee, te loolu la luwaa bi santaane. Kon dafa mel ni daanaka si luñ ko yóbboon xawoon na doy waar. Nit ñi génnuñ si biti, si biir këram la doon jullee. Xam naa ne bi mu waxee tam loolu police yi, xam naa moo tax yàggut fa, taxawut fa. Te itam si biir wax na ne tam amul, ñàkkeewuñ ko benn aajo, disrespect guñ ko, ne si oto bu correct leen ko dugal, si toogu yi gën a nooy leen ko génneel bi mu demee. Wax na loolu yëpp, waaye wax na ne tam comme mu ngi la am nga si biir waxam, yaa ngi dégg mu ngi wax ne moom borom nit la. Gars yi mun nañu ñàkk a ñëw sol uniforme parce que am na nu mu doon demee, mun na fa indi puusan pula coow yooyu, parce que su ko nit ñi déggoon, loolu yëpp mun na see nekk. Mu am lum ñaan nag, mooy comme ñu ubbi jumaa yi. Te ubbi jumaa yi loolu de war na mun a nekk, because problème bi mooy ne ñi ngay gis mbooloo yi ëpp si jumaa yi, because marché sooy sol social distance fii si Gambia daanaka amut. Nit ñi doxaluñ ko. Marché yi mu ngi cokop, Yàlla moo ñu defal sutura. Te nee na dëkk bi ñaan moo ko téye, because amul benn income bu nga xam ne si mooy tax lu Gambie di mën a am bénéfice pour mu nekk mu yokk koom-koomam. Den dëkk bu nga xam ne nag si ñaan la depend ak tax, béréb bi jaamukaay Yàlla yi war nañ ko mun a ubbi, teg si ay mesures. Dem na ba ne suñ tegee ay sart yu nga xam ne sax dem na sax ku ko jalgati ñi daan la nangam, jar na ko sax ñi sàmmwante sart yooyu noonu. Kon mu nekk koo xam ne wax dëgg Yàlla wax na lu am solo. Te ne appel na si nguur gi pour ñu ubbi jumaa yi, te nag it's normal pour ñu ubbi jumaa yi. Bu fekkee public garden rek ngay ut, marché yi moom ëpp na loolu. Ferry bi di same thing, yeneen ak yeneen, grand place yëpp a ngi si.
Ferry bi sax.
Football field si yëpp a ngi on. Kon nag why not ñu ubbi jumaa? Kon ñu ngi wax si président Adama, mu ngi wax comme ni ko yeneen réew yi defee.
Su ebo rek ñu jéem a ubbi jumaa yi, nit ñi dem daal di julli ji, ñaan Yàlla, parce que loolu tam nekk na lu am solo. Waaye daal xawutoon rafetlu jàpp gu nga xam ne police du jàpp sax, oolu gu nga xam ne police yi oolu nañ ko. Waaye am naa yaakaar ne na rayit fa sax melentaan si la ko gars yi bàyyi. Te at the same time nit ñi ñëw nañ si station bi pour seet si ko, waaye moom moo génn waxal nit ñi ne leen dem neen, because bëggut a am benn coow bu nga xam ne jógee na si booram dem si police bi. Waaye lu mu appel, xëy na nguur gi dégg nañ ko, dinañ gën a bàyyi jumaa yi. Te foog naa ne sax yow gis nañ lu gën a garaaw jumaa yi, te ba léegi Yàlla defar nañu sutura, amul benn jéego bu corona bi am. So ñu bàyyi si suñu xel rek te ubbi jumaa yi, nit ñi dem jaamu
Yàlla. Loolu kay dëgg la, because soo demee si marché yi moom social distancing nekkut fa. And even government place boo xam ne moo nekk ne si ferry bi Barra, soo fa demee ak wala Banjul ferry terminal bi, da nga surprise. Man bu ma fa demee, I was like, ok, fii moom coronavirus jeex na fi. Xam nga ñii ñu ngi ree, ma ne ah, loolu la di. But I believe ne rule for one should be rule for all, especially government bi moo wax ne ok, ñoom ñoo andi sarta yu luwaa yooyu noonu, lii war naa am, so ñoom ñoo ko war a jiite. Si ferry bi, suñu waxee driver yi nañ wàññi nit ñi, passengers yi, ñoom tamit dañ war a wàññi nit yu nekk di dugg si ferry bi, because dafa doy waar.
Dafa doy waar.
Soo gisee keroog si julli bi, ma ne la ferry bi dafa fees tep tep tep. Man dama waaru sax.
Te jëluñ si benn mesure.
Jëluñ si benn
mesure. Léegi bëgg ko jël si jàkka yi ak julleekaay yi. Am na sax beneen kilifa gu nga xam ne ni sax moom tam si julli bi am na push and pull ak eso, I don't know, Tanja, something like that, because gars yi ne nañ ko ne mu julli, mu ne na gars yi régler seen nguur, moom mu régler diinam. Moom dafa dem julli, ñu ne ko ne ku julli ñu arrêté, mu ne ñëpp jël na sa responsibility, si police ñëwee nañ ko arrest. Waaye yaakaar naa gisuñ fa police, waaye ñu gën a bàyyi xel si, xam nga waxoon nañ fi ne ñu moytu riite wante after, parce que lii du police force moo ko mun a régler, lii xalaat, waxtaan la ak xalaat, waaye du lu police mun a régler ak yooyu noonu. So suñ si duggee rek dafa ñëw nekk problème, because lu tax nit ñi mënut a jox lii cër, dafa am lu ñu romba. Because doo mën a romb junney nit, waxoo leen dara, dem di sonal 10 nit yi toog. Loolu make good sense.
Make good sense kay. Wax dëgg Yàlla, loolu moom make good sense. So from that report, we just move on and talk about other issues too. Because President Adama Barrow said during the UN high-level virtual meeting on Thursday that Gambia's economy is one of those collapsing due to the COVID-19 pandemic. The event was convened on financing for development on COVID-19 for world leaders to discuss strategies towards economic recovery and financing development in the context of Sustainable Development Goals. President Adama Barrow expressed the need for urgent implementation of Addis Ababa Action Agenda on financing for development because of the coronavirus.
COVID-19 is more than a global health challenge. It is a serious economic and social challenge for the global economy with devastating effect on most vulnerable countries. Therefore, it has become more urgent for us to accelerate the implementation of the Addis Ababa Action Agenda on Financing for Development in the era of COVID-19 and beyond. Our economies have been virtually shut down for the past several months as economic growth has become seriously compromised for the foreseeable future. That is why we support the decision of the six areas that you have identified as topics for this high-level event. I will highlight some of the issues. It is important to underscore the crucial role of the IMF and the international financial institutions to continue providing access to financial resources so that our countries can stand this unprecedented economic challenge. Special facilities must be generated with a view to provide enhanced access to developing countries. Enhanced balance of payments support would also be required as an important tool for intervention. We support the strong call by the African Union for debt relief or debt cancellation to free up fiscal resources for life-saving interventions in our battered economies. As least developed countries, debt servicing is compromising our recovery efforts.
The Secretary General of the UN, Antonio Guterres, said it was clear that many developing countries lack the financial means to recover from the impact of COVID-19. The chairman of the African Union, President Cyril Ramaphosa of South Africa, called for total debt cancellation for African countries. Waaw, mu ngi noonu, President Adama Barrow moom mu ngi wax ne coronavirus bi daal dafa wàññi moo nekk economy of the Gambia, te mu ngi am impact foofu noonu. Te tamit wax na si kàddu moo nekk ne debt relief, moo nekk debt services, moo nekk bor yuñ amee pour fay ko. Loolu mu ngi ñu ngi ko find very difficult, like mu ngi andi jafe-jafe pour African countries yi mun a recover seen economy si. Gis nañ ne coronavirus bi moom laal na sectors yu nekk, waaye moom mu ngi wax ne Gambia daal gaay seen economy bi mu ngi collapse because of the coronavirus.
Waaw, loolu moom bettul kenn ne dina ñëw. Because even réew yi nga xam ne ñu ëpp doole Gambia sax, ngay xalaat naka la ñoo def ëllëg pour seen économique, because corona, because Julde loolu mënu ñàkk, because corona bi nu mu ñëwee, dangaa lekk te doo am, dingaa spend te dara du ñëw. Su loolu dara bëreewul, loolu ba du manqué. Waaye moo tax nag, comme que ñoom gaaw nañ, war nañ, gaaw nañ gis loolu, ñu bàyyi ko xel, am plan yuñ teg pour loolu ëllëg. Ba waruñoo xaar ba ëllëg ñu door a teg plan. Right now nii, bu ñu xamee ne gis nañ ne problème yooyu mu ngi ñëw yoot si réew mi, ñoom ñoo war si léegi leen war a jóg indi ay pexe. Pexe yi bokk na si léegi right now nawet mu ngay ñëw, te li ci gën a métti si économie pour mu daanu mooy sa waa réew am dund jafe-jafe. Wax naa leen dund su ko réew amee rek mu yomb si ñoom rek, leneen li si tegee yëpp bénéfice la moo nekk. Den nag comme que nawet mu ngay ñëw te ñi ngay dégg toujours si waxam wala ministre am wala vice président di wax ne nawet bi am na jéego yi si nguur gi jël pour gis ne dina am beneen taxawaay bu si nga xam ne nguur gi nar na si taxaw pour nawet bi. Ba bu loolu bokk na si yenn points yi nga xam ne suñ si góorgóorloo jàppale si baykat yi, si lépp lu war si ñoom ñi def ko, nawet bi Yàlla mu ñëw, Yàlla baaxal ko, dina am lu tuuti lu mu jàpp si économie gi réew mi. Because nag kaw gi suñu amee am lu ñoo dundee, dina am lu tuuti lu nga xam ne ni dina ko jàppale Gambian économique bi. But nag su ñoom itam ñu bàyyi xel bu mu leen ni betta, war nañ jóg taxaw ngembu ba gis ne, you know, am nañ taxawaay bu nga xam ne ni ëllëg luy ñëw du leen betta. Yaakaar naa du leen betta, comme que léegi ñu ngi ko waxantoo te corona bi jeexagul. So kon xam sa ëllëg, waajal sa ëllëg, loolu moo des si réew yu bari, rawatina Afrique, rawatina Gambia.
Yeah. Loolu am na solo trop because mostly duñ dee plan. So moo taxit daal façon problème yi Ñu ñëw rek daf ñoo betta te daf ñoo sonal.
lu ñëw rek betta la.
So loolu daal dañ ko war a bàyyi xel. Xam naa ne coronavirus bi su rombee daal dañoo mun a jànge foofu lu bari.
Lu bari.
Waaw, su boobaa ñu woy wax si leneen. The diaspora branch of the President Adama Barrow's National People's Party on Thursday handed cash and medical equipment to the Vice President and Chairman of the Cabinet Subcommittee on COVID-19. The support is meant to empower national effort in the fight against COVID-19 pandemic in the Gambia. The Vice President welcomed the gesture, saying it is a duty for every Gambian to complement government's effort. More on that in this report.
The Vice President of the Gambia and Chairperson of the Cabinet Subcommittee on COVID-19 on Thursday hosted presentation of cash and medical equipment by the diaspora branch of President Adama Barrow's newly formed National People's Party. Deputy Chairperson of the NPP Diaspora Chapter, Kadi Bayo, said they were responding to a national call to support the fight against the spread of the coronavirus in the Gambia.
We are responding to the call of the government for the help that everyone needs in this special case. As diaspora chapter, NPP, we come together and discuss that what we can put together in these emergency cases is a very quick response we made. I am here in the Gambia and those in diaspora. We contacted and collaborate to do our part as a citizen and a member of this community.
Mambanyik Njai, Administrative Secretary of the National People's Party, described the offers as a national duty rather than political assignment.
Make no mistake, this is by no means trying to politicize this pandemic. These people are Gambians first before being members of the National People's Party.
So they felt the need to mobilize themselves and to mobilize resources in order to support their country in these trying times.
Vice President and Chairperson of the Cabinet Subcommittee on COVID-19, Dr. Isatou Touray, considered Gambians in the diaspora as the eighth region of the country. She used the opportunity to send a message of assurance of her government's recognition of the gesture.
It's not a surprise that this initiative is coming from the diaspora because they are also Gambians. They form the eighth region according to this new regime. I want to thank you all on behalf of the President that the money that is being given, which is 108,800 dalasi from the NPP diaspora chapter to support the fight against COVID-19, will be duly spent for what it is meant for.
The National People's Party is one of the latest political parties registered in the Gambia ahead of the 2021 presidential elections, by which the current president hopes to seek a mandate next to his transitional term under the motto, Peace, Progress and Unity. Reporting for Africa News, I am Amadou Kante.
Thank you so much, Amadou Kante, for that report. President Adama Barrow branch am moo nekk diaspora branch bu nekk foofu noonu. Gaay dañ donate xaalis ak medical equipment. Xaalis bi nag dafa, it's more than 100,000 dalasis plus medical equipment si président bi pour support gaay in this COVID-19. So loolu daal mu ngi noonu. Waaye vice président bi mu ne this is a welcome move. Mu ne ñi Gambian lañ before anything, so balaa ñoo dugga si parti président Barrow bi, ñoom Gambians lañ first. So daal mu ngi noonu, gaay dañ support président Barrow ak parti am bi.
Waaw, Julde, xam nga comme ni ko woykat bi waxee rek, bitim réew ñu fa nekku dëkkuñu fa, yàgg yàgg ñibbisi. Waaw. Te Gambien leen balaa lu nekk. Te gis neen seen moromi Gambie di ko def. Kon it's normal, ñun li ñoo gis rek mooy ne seetuñ fuñ bokk ak yooyu. But njëriñ bi important bu mu am. Garab yi dina am ñeneen ñu ko jëfandikoo ñoo xam ne xëy na sax fu ñu wootee ne foofu leen bokk, ñooñu bokkuñ fa. So loolu dafa am solo because dañ toll si jamono bu nga xam ne dañ nit ndimbal. Te loolu after corona bi dafa war a continuer, donc ko dee wax si sa wax toujours. So kon ñoom suñ gisee ñuy def loolu te duñ daan faral di ko gis si diaspora bi, donte la daan na am ay, waaye ay mbootaay la daan nekk. Am na solo di gën a wax ne tam nguur gi tam jox cër ñooñu, because gis ne réew yu bari dañ dee faral di amal solo, di bàyyi xel seen doom yi nekk si biti, te lii dina tax nguur gi tam gën a bàyyi xel doomam mi nekk si biti. Bu ñu amee jafe-jafe, ñu am si taxawaay bu ñu si war a taxaw. Gis ne bu dee kooku dafa nit ñëpp si pour mu ñëw, mu ñëw. Bu dee yeneen jafe-jafe, nguur gi loo xam ne si mbiri diplomatique la dox, nguur gi taxaw si ba mu am. Bu ko suñu amee jéego yooyu si ñooñu rek, bu ko keneen amee te bokk si ñooñu sax, dinañ taxawaay boobu dina am solo. Parce que démb rek maa ngi seetaan benn vidéo bu nga xam ne bu doy waar la, Mamadou something, boo xam ne mu ngi Germany, mu ngi doon liggéey, am weñ yi daanu si kawam. So government boobu supportuñ ko. Benn Sierra Leone lady moo toog di def vidéo, def ko si social media bi. Gambien la, is Mamadou Jallow, but moom mu xëy na mu not Jallow sax, ay Bayo, xaw ma, something like that. Sa yaram dafa daw. So loolu nag, kooku ambassadeur bu nekk foofu war na see jóg taxaw. Moo tax Gambie yi nekk si bitim réew yi nga xam ne newuñ fi, tax nguur gi daf si war a am taxawaay bu am solo. Ambassadeur yi ñu fa teg neen dee def seen liggéey. Because kooku right now, jigéen boobu Sierra Leone la. Nu mu jëlee vidéo di ko def, ambassadeur bi woon tam bu ko déggee, balaa kenn di dem dimbal, war na mën a jóg dem taxaw te xam ne li tax ñu yónni ko fa pour mu taxaw doomi réewam yi. Loolu moo war a doomi réewam yu fa nekk ak rataxal diggante réew moom mam dem ak Gambie. Rawatina nag doomi réewam yi nga xam ne ñu ngi fa dem nekk si coono, parce que kooku weñ moo daanu si boppam bi, kanamam baa ngi gaañ everywhere. Vidéo bi maybe ñëpp mi askan bi wala réew mi ñu bëri gis neen ko. So yooyu yëpp, ñu nekk si biti la, seen taxawaay nguur gi daf si war a bàyyi xel. Kon buñ gisee ñooñu tam di jëriñ nguur gi, di jëriñ askan bi, yaakaar naa nguur gi dina gën a bàyyi xelam pour dimbale ñooñu fuñ munta toll si seen jafe-jafe yi nga xam ne am nañ ko fa, te am na ñu fa teewal réew bi, ñooñu gën see bàyyi seen xel, te si seen liggéey la bokk di ambassadeur si. Waaw, ñuy gëstu doomi Gambien si nekk si biti, parce que daf dee jafeñ si ñenn ñi pour ñu gis leen, te loolu du yoon, Julde. Because li ñu lay fayee, yaakaar bu nguur gi am si yow ba yóbbu la fa pour sa doom, diggante ñaari réew yi ak yow nga toppatoo sa doomi réew yu fa nekk, ñooñu am jafe-jafe pour mu gis la, mu nekk problème. Xam nga ne loolu warul nekk. Yow yaa waroon dem uti ñooñu sax.
Te diaspora bi moom, dañ dee contribute a lot in the Gambia, because last year, I think, gars yi dañ Remittance moo nekk ne xaalis buñ nekk di yónnee Waaw, it's more than 20% of the Gambia's GDP.
Di yónnee, waaw, soo ko
So loolu noonu soo ko xoolee sax, Ay, waaw, yeneen sectors yi sax ñu ngi fa, ay yeneen sectors yu ndaw yoo xam ne sax loolu moo ko fi ëppa.
ay millions la.
So loolu dafa am solo torop. Xam naa ñii dañ war a bàyyi xel, government bi dafa war a bàyyi xel diaspora bi, mu xam ne ñoom tamit Gambians lañ, te gaa ñu ngi contribute tamit to national development. Waaw, loolu moo jeexal suñ studio stories yi this morning. Waaye daal, bu leen dem because programme bi mu ngi continuer. Ñu ngi ànd ak short commercial break rek, ñu come back for the newspaper review. Stay tuned.
Baadiŋolu mennu be Gambia aniŋ Gambia ye banta la, m bee ŋa ɲiŋ loŋ ko TRRC be a la dookuwo saŋ labaŋo le kono. Anduŋ i la dookuwo be looriŋ meŋ kaŋ, wo leŋ hadamadiŋolu meŋ na ɲantoo tiɲaata ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, kabiriŋ July karoo 1994 saŋo la, ka naa January karoo 2017 saŋo la. Woto moo wo moo ye a loŋ ko i mantoorata ɲiŋ waatoo kono, anduŋ i maŋ futa TRRC foloo puru ka i la kumakaŋo dii, n si a fo meŋ ye statementoo, i ye feeree ke i ye futa TRRC, i ye i la kumakaŋo dii a tariyaa ɲaama. Yoo, puru ka naa TRRC, i ye feŋ wo feŋ ke naŋ paasoo ti, ka naa futa jee, walla i ye feŋ wo feŋ dépense puru ka futa TRRC ka i la kumakaŋo dii, a be seyindi la i ma le. Bari m be ɲiŋ fanaŋ koyindi la ko, puru ka statementoo fanaŋ dii, a maŋ ke ko moo wo moo ye i la kumakaŋo dii TRRC, i be loo la televisionoo ɲaato le, moo bee ye i juubee, wo tuta ite le bulu. Niŋ i lafita ka testify, moo bee ye i lamoyi, moo bee ye i je, i se wo ke noo le. Bari niŋ i maŋ lafi wo fanaŋ na, i se kumakaŋo dii noo le, a ye a tara moolu ka i kaŋo moyi, bari i te i ɲaadaa je la. Niŋ duŋ i maŋ lafi wo fanaŋ na, i si sii noo, i niŋ commissioner dammaa ali ye kacaa, a ye a tara moo te bo la i kalama. Anduŋ niŋ meŋ lafita ka ɲiŋ ke, i si katoo ke, i ye ɲiŋ telephone nombaalu kumandi puru ka TRRC soto noo: 770 4988, 770 4988, walla 741 5937, 741 5937. Ala baraka, moo bee si a daa ke TRRC dookuwo to.
Welcome back from that short commercial break. Now we start the newspaper review, but before that, let's acknowledge our proud sponsors, which is Star GSM Company. Gaa yi seen maakam yi ñu ngi Tabokoto, Latrikunda ak Westfield. Gaa yi ñu ngi deal with mobile accessories, solar installation, ak anything that has to do with mobile. Loo xam ne daal bugga ngeen ko foofu noonu, gaa yi ñu ngi am ko, gaa yi ñu ngi ko am si seen maakam yi si li wóor. Te I am sure ne if you go there, you will be satisfied with their products. So su boobaa rek ñu start with our newspaper review. We start with the Standard newspaper. Hope yow tamit doo wax dama bias tey tamit. We start with the Standard newspaper and look at their main headlines this morning. The New Yundum demands return of land allocated to NAMS. Lawyer Sissoco urges court to free Yankuba Touray. New survey reveals 60% of Gambians happy with TRC's work. Commercial banks could access 700 million to support borrowers mitigate financial burden. And police investigating Rambo's alleged threats against Madi and Nyanjai. So these are the main stories on the Standard newspaper. Quickly, we just look at one story there. Let's look at the New Yundum demands return of land allocated to NAMS. The community of New Yundum, led by the Village Development Committee, has called on government to return the community reserve lands on the coastal road opposite the Yaramamba housing estate, some parts of which have been allocated to members of the National Assembly. A large chunk of the said land, measuring 1,000 by 500 meters, was allocated to civil servants and lawmakers last year. They were reportedly served a 6 months notice to fence the plots or have them returned. Mu ngi noonu daal, lii daal, Yarambamba land issue yi moom, foog naa desi moom, xaw ma daal lii mooy lal, waaye foog naa daal ñu ngi amee campagne yi land return, because Brufut, Sukuta, léegi Yarambamba, you know, it's Jeshwang. So lii daal dafa doy waar, waaye ñi tamit, New Yundum gaay tamit ñu ngi oote pour government bi mu return gaay seen land si. Ñu ngi wax ne ñoom dañ amoon foofu noonu suuf yoo xam ne dañ ko def pour reserve land, waaye government bi dafa jël, according to them, government Bi dafa jël land yooyu noonu mu jox ko civil servants yi ak National Assembly members yi ñoo nekk député yi foofu noonu. So lii daal mu ngi foofu noonu, ñu ne ñoom kontaanuñ si government bi lu mu def nii. So ñu ngi oote pour government bi delloo gaay seen suuf.
Waaw, place boobu moom nekkul place bu làqu, neex na xam bëgg sooy dem si airport bi yaa ngi ko bàyyi sa left mu ngi si sa, waaw. Te nag ñoom nag dañ si sonn parce que nguur tam da koo jëloon. Nguur gi fi jógee daf si tegoon loxo. Am na keneen ku waxoon ne moo ko moom. Nguur googu dem, kooku ñëw demantu court ba Yàlla def nguur jeex dellawaat ko ko. Ba mu am lu mu si dog jox nguur, nguur tam loolu la séddale ay ñoñam. Mooy lu ma la dafa mel ni kon jaxasoo bu am si suuf si, nguur gi daf si am responsibility parce que moo ko war a àtte, waaye dafa mel ni am na si nga xam ne loxoom moo si nekk si biir. So ki nga xam ne moo ko war a àtte, moo am doole, moo si teg loxoom te moo ko moom, te moom doxalu si lu aw yoon. Ndax loolu expect nga ne lu yoon dina si am cër, dina leer. So this is the problem, waaye ñu bàyyi ko xel parce que coowal suuf dafa mun a law te mun na jur lu bari. Kon nguur gi war na taxawaat seetlu si coow yi suuf yi bari na trop si Greater Banjul area bi, rawatina si Sukuta bi, New Yundum bi, mu jéem see bàyyi xelam, seet naka la koo doxalee. Te nag bañ a, you know, mel ni rek kuy yàkkamti rek di njëkkalante pour jël. Waaw, foofu nguur jëloon na ko ba moom ko. Nguur gi daf fee jógee, geneen ñëw. Geneen buy ñëw itam mun na koo delloowaat ñeneen. So balaa loolu yëpp di si am, nguur gu fi jógee ay luñ jëflante moom, lu askan bi jëf, lu yoon jëflante moom, kum jàngalut dootoo mokkal. Yes. Am na gaarin bu rëy bu nekkoon Faratu. Da nga daan fekk ay soldaar si bunta bi. Léegi xar yee nag yi ñoo faa dugg. Lan moo laa loolu bu la doy jàngale yow, looy, lan moo fi nekk looy daw bay daanu? Parce que ëllëg bu ñëwee rek.
Ak Busumbala.
Waaw, ak Busumbala, ëllëg bu ñëwee, you know, loo xam ne ni jaarut yoon, dañ koy teg si yoon bi, te su boobaa ñi ngi fa jox ñoom ñooy sonn rek. Waaye daal lu fi nekk di dox si réew mi right now war na mën a jàngal ñu bari, rawatina nguur gi toog fi. Te nag gëm naa ne genn nguur dootu fi yàggee lu em ni nguur gu fi jógee. Te lu fay xew mu ngi ne dàng, nit ñaa ngi ko gis, seen yowmal xiyaam nit ñaa ngi koy gis, ñu ngi koy, lu fi doon xew ñu ngi ko àtte. Nguur gi mënu fee am at yi fi nguur gële amoon. Kon nag doy na, dañ war a xippi seen bët pour xoolee, jàngee si loolu te xam ne leneen lu fi jaadu tam ëllëg dinañ ko jaarale si yoon, su kon jaru ko fi.
Jaru ko fi, loolu daal am na solo. Xam naa daal dañ war a jóg daal, government bi léegi jot na pour gaay jóg ñoom tamit na ñu def dara si mbiri suuf si, because mu ngi gana andi problème every day. Every day nga dégg new place, xaw ma nag ëllëg ban place la ñoo wax. So dafa
doy waar. Dafa mel ni dañ yàkkamtoon a séddoo suuf si, te nguur daf si am responsibility bu rëy, daf si am responsibility bu rëy.
So dafa doy waar torop. Te lii daal yëfi suuf moom, comme noo koy waxee rek, dafa am problème. Loo xam ne problème bi pour solve ko daal daf dee nekk problème.
Ki ko war a solve
suma maasi Joolaa yi ak Séeréer yi, xam nga ñun Pël yi ñoo leen baalal ñu ñëw Gambia, waaye dañ ñëw rek ñu bugg a dëkk moomal seen boppa dëkk bi. Waaye loolu daal dinañ leen ko bàyyee daal, because xam nga Pël yi moom ñu ngi fu mu nekk. Let's move on. We talk about, let's go to Foroyaa and look at their main headlines this morning. Yankuba Touray should walk free next week, council tells court. New Yundum VDC demand their reserve land. You have Sukuta residents to meet with government over Salaji land saga. High Court strikes out case of Deyda's co-victim, and IRI poll suggests 72% of Gambians support a new constitution. On the editorial on the Foroyaa newspaper is caution should be exercised by the Supreme Islamic Council and the Gambia Christian Council in issuing press releases. Question of the day on the Foroyaa newspaper is, what is the phase of the constitutional process in the Gambia? So let's look at quickly one story on the Foroyaa newspaper. Let's go with the Yankuba story. The Yankuba Touray's lawyer has on Thursday, 28 May, told the High Court that his client should walk free since the prosecution has failed to prove Touray's guilt. Next week, he said, Yankuba Touray should walk free. He should walk free because it is the law. There is no evidence, lawyer Sissoho told Justice Jaiteh. The prosecution have closed their case after calling nine witnesses in support of their case. After closing their case, lawyer A. Sissoho made a no case to answer submission in which he bewitched The court to acquit and discharge Touray. More on that, read it on the Foroyaa newspaper. Lawyer Yankuba Touray, xam nañ daal, ku nekk xam nañ fi court Yankuba Touray bi, waaye lawyer bi daal mu ngi wax ne next week, by next week war na moo free, mu ñibbi si këram, because gars yi amuñ dara loo xam ne dañ mun a prove ne, evident ne, ok, kii dafa guilty. So moom daal mu ngi oote court bi pour gars yi ñu free, moo nekk client am bi, moo nekk Yankuba Touray. Yankuba Touray daal, xam nañ ne ñu bari dañ ko implicate si TRRC bi proceedings bi, waaye daal ñu ngi wax ne ba léegi mënuñoo am concrete evidence according to lawyer bi pour prove ne moom dafa guilty.
Loolu moo war a nekk taxawaayam bi, lawyer bi, because mooy client am bi. But loolu la jàng, lawyer la jàng, wax na loolu, xalaatam la. Waaye tam ñi fa toog tam mook ñoom ñooy am. Te xëy comme noo ko waxee, ñoom itam witness yëpp dégg nañ leen. Léegi li si des mooy dogal bi wàcc, waaye moom lii la war a taxawee. Te nii la war a wax pour gis ne client am bi free na. Waaye nag luwaa tam mu ngi fi, te nu mu xamee luwaa, ñi fa toog tam di ko àtte, ñooñu leen ko xamee. So léegi dañoo bàyyi ñooñu, ñu bàyyee ko ak ñooñu, ban décision mooy ñëw war a xew si Yankuba. Waaye moom kenn du ko wax dara, wax dëgg taxawaayam nii la war a demee, nii la war a waxee pour gis ne client am bi free na. Waaye ñi la itam ñu ngi fa pour gis ne su fekkee ne li ñoo wax mu ngi si moom, yoon dafa war a dal si kawam, te loolu yëpp mu ngi si kanam.
Yaa, mu ngi si kanam, lu nekk si kanam rawut bët.
Rawut bët, yeah.
Loolu lañ nekk di wax. So mu ngi noonu daal, xam naa ne lu munti doon daal, at the end of the day dañoo xam what is what and which is which. Let us move on to the Voice newspaper and look at their main headlines this morning. Ñoom daal dañ wax reveal the Gambia's domestic debt remains high. New Yundum VDC warns National Assembly members over allocated land. COVID-19 forcing most people to sell assets, GDC leader. And lawyer urges court to declare Yankuba Touray a free man. Operation No Further Land Grabbing declares in Sukuta. GAPT leader condemns EU homosexual right comment. These are the main headlines on the Voice newspaper. Let us quickly look at one story there. Let us look at Gambia's domestic debt remains high there, which is reported by the Voice newspaper. The Gambia's domestic debt remains high. The stock of domestic debt increased to 33.6 billion to 33.2% of the GDC as end of April 2020, from 32.5 billion to 37, 35 rather, 0.7% of the GDC in corresponding period in 2019, revealed Central Bank Governor. Governor Bakary Jammeh said on Thursday that the stock of Treasury and Sukuk Al Salam bills increased by 4.0% to 20.2 billion as at end of April 2020. He told commercial bank managers at Monetary Policy Committee of the Central Bank from December 2019 to April 2020, the dalasi depreciated against the US dollar by 0.1%, but appreciated against the Great Britain pound by 4.8% and euro by 1.0%. Interesting. Domestic debt bi daal, nu mu nekk di yokkee daal dafa doy waar.
Trop, trop.
Dafa doy waar, ñu ne 33.6 billion, you know, domestic debt, comme suma benn xarit lu mu ko doon waxee rek, mu ne sa great great grandchildren yi Fay.
danañ bokk si ñuy fay.
So lii daal dafa doy waar. Ñu ngi wax ne mu ngi yokk wàññi, waaye léegi daal xam naa coronavirus bi daal government la, comme nuñ ko xamee, politics, politics la. So xam naa ne daal gis nañ ne President Barrow mu ngi wax ne économie bi mu ngi collapse due to COVID-19. So xam naa ne domestic debt bi tamit dina am yeneen issues yoo xam ne dina affect, because countries yi duñ mun a fund di debt boo xam ne dañ ko am.
Ak ni ñuy ragalee suñu économie ak bu ñëw li ñëw indi ak bor bu bari boobu noonu.
Laay de.
Xam naa ne nag moom kenn du jël nag lu ñu am di ko fayee ji bor. Te ñi ngi ragal suñu économique daanu. Te xam na réew bu amul si Afrique, réew fi Afrique bu si amee lu bor tubaab bi, gisuma ko. Moo tax lii julde kañ la notel bi di jeex? Ak lii yëpp, te ku la abali bët nag fu ko nee ngay xool. Definitely. So this is the moo tax kon ñu ko fi doon wax démb rek, africain lu ñëw màggal noonu. Kañ la ñëw màgg? Dafa doy waar.
Dafa doy waar daal. Xam naa ne this 33 billion boy, 33.6 soo ko simplify, it's a lot of money, and these percentages, I wish Voice newspaper guy ñu simplify ko further to explain what it really means, because lii daal figures yi, they are really scary.
Léegi nag yow ku la abal loolu, ku la Definitely. Lu metti la, but ñu bàyyi ko si loxo Yàlla, loolu la ñuy def. Waaye xam naa ne daal dina nekk loo xam ne xëy na pexe dina si am, comme crise bu fi dal, mbas mu ñëw ni si biir àddina si, mun na tax ñoom ñi nga xam ne ñoo ñu ëpp doole, mun na am lu bëri dinañ ko si jéem a teggi. Président Afrique si war nañ see lëkkaloo ànd si pour gis ne bor yi buy baalut yëpp sax, ñi nga xam ne ñoo ko amee am nañ opportunité si fii na gis ne économique si Afrique si yëpp, àddina bi yëpp dina am jafe-jafe. Su ko defee ñoom ñëpp ñuy ànd si méngoo si pour jéem a dem si ñooñu, ñu jéem a wàññil Afrique bor yi wala ñu baalal leen ko. Parce que nag lii moo laa won ne daal ñun ba léegi moomaguñ suñ bopp, parce que boo demee ba nga xam ne li nga amee si bor, soo ko dajaloo ak xaalis bi nga amee yow, bële mut na ko ñaar. Yow nooy def nag ba jaar si yoon bi? Kële bu ko neexee nag, kële bu ko neexee mu xàcc buum bi nga taxaw. So this is the problem. Lii nag mbir Yàlla la, du ya tërale nii, Yàlla la moo ko doxalee nii. Waaw, mu nekk waaye lu kéemaane la, lu doy waar di wane lii ba léegi mu ngi wane ne rek gars yi ñoo téye buum bi bu ñoo yóbbu. Waaw, amul benn opposition bu fee nekk di wax naan nguur yi nag boo fi ñëwee ci the same line bi ngay tegoo rek. Doo ko mun a wàcc décidé. Waaw.
Lii daal mu ngi noonu.
Bu keneen ñëwee sax the same thing. Lu yëpp lu fi Yàlla teg la ba balaa mu koo génnee rek. Bu Afrique bu deri Bu deri ñuul yi bu ñu xonxee, problème bi dina bàyyi.
Afrique ñoo ko teg suñ boppa. Baax na.
Bu mango bi ñoree rek, problème bi
mbaa loolu dina, kañ la moo am?
Loolu Yàlla rek a xam, wallaahu a'lam.
Loolu daal mu ngi noonu daal. But I just wish and hope ne African countries yi dinañ finally settle seen boppa, ñu xam ne ñoom rek ñooy move seen countries yi forward and ñoom rek ñooy develop guys seen countries yi, and ñu stop depending on other countries, Western countries, for the development of their own countries. So loolu moo jeexal newspaper review bi.
Mu nekk lu am solo.
Ñu jógee gaay rendez-vous ba Monday.
Monday,
inshallah. Ñu ñëwaat fii si studio bi, inshallah, su ko Yàlla.
Jërëjëf soxna Julde Ndiaye Souare, jërëjëf ñu doon seetaan Eye Africa TV seen programme Good Morning bi, li leen fi amaloon si ay xibaar. Su ko defee di nuyu itam ñi nga xam ne dañ ko dee seetaan, Daouda Cissé Indonesia, Ibrahima Touré Italie, nombaam bi daf ma réer, daf di anytime ñu ngi doon waxtaan waaye mënatuma ko am. Sala Bray Spain, suñ gars yi nekk Germany ak xale yu bëri, ñu bëri Gambien si dañ dee bàyyi xel Eye Africa TV, di ma yóbbante nuyoo si yow, si liggéey bi ak si Amadou.
Suma njëkkee bi, Mariama Souare.
Waaw.
Gars yi dañ dee follow always.
Dañ dee follow, waaw. Ñoom ñu ni sa bare RSM US, Alaaji Caam Jaw, ñu ngi ko ndokkeel si soxnaam si dafa am doom, mu tuddee ko suñu xarit Mamoud Kan, di ñaan xale bi Yàlla dundal ko. Essa Jaw, ñu ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di am mbégte, di ñaan Yàlla ñu fekkee ko. Waaye di leen wax ne rek, keppaar gi ak minbaru jumaa bi dina ñëw si kanam.
Doo nuyu suñ gaay yi tamit?
Gaay yi.
Gaay yi tey, Tungs and her team.
Waaw, Tungs ak teamam bi ak ñoom Mouhamad Lamine Sané. Xam naa si kanam tuuti moom Amadou dina ñëw, am na lu gaay yi di waajal. Waaw, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Amadou nag temps yi mooy loolu.
Ak Mariam yaay Mohamed.
Yaay Mohamed.
Mu ngi faytal boppam de.
Xam nga moom dafa bëri affaire. Moom dafa bëri xuloo rek lay rek. Amadou mu ne moom.
Ah, Amadou Kanté.
Mu ne dafa ut ñaareel, dafa ut ñaareel.
Yii, ëpp naa def.
Ñaareel lay ut.
Ëpp naa def.
Xam naa Tungs la moo may njëkkee.
Ëpp naa def.
Wala du Tungs?
Xam naa ne may dama bokk si njëkkee, waaye man nag, ànduma si loolu. Àndaaguma si loolu.
Ah, baax na.
Ba ñu ama njëkke daal, ñaareel problème la.
Kon waaw, kon Julde, kon ba Monday, incha Allah. Waaye comme ni ma la ko waxee, ñun dinañ fi dellu si kanam tuuti, ànd fi ak oustaz Moustapha Kébé, oustaz Moustapha Dramé, waxtaane lu am solo, keppaar gi ak minbaru juma bi, incha Allah.
Incha Allah.
12 waxtu ba 1 waxtu, waaw.
Ba 1 waxtu. Mu ngi noonu, Modou Niang la moom daal, bu leen dem, stay leen tuned. Xam naa ne it will be very, very interesting. Dina andi ustaz yoo xam ne dinañ leen andi lu am solo fii si studio bi. Well, viewers, that brings us to the end of today's edition of Good Morning Africa. Till we come your way next week for another brand new week, another brand new edition of the Good Morning Africa. Till then, have a nice day and bye-bye.
Have your say.
Fellow Gambians, my government has approved A 500 million